Nasaraan Karambasar Bamba fa daan. Bamba nasaraan dawme Bamba fa daan. Bamba nasaraan ba wiiri wiiri, jinne ya fa ne woon dañoo mujj jébbaloo.
Liggéeyal sëñ Bamba, liggéeyal sëñ Bamba, liggéeyal sëñ Bamba, dee leen liggéeyal sëñ Bamba.
Yaa may yóbbu stade chaque jour.
Yaa baax.
Dama laa bëgg yow Modou Mbaye.
Yow yaa baax.
Barke Serigne Saliou Mbaye.
Maa la raw, barke Serigne.
Bu ma la gisee télé damay lox. Fatou.
Fatou man.
Fall.
Man sama yaay Fatou Mbaye la.
Ah, Modou Mbaye, dama laa bëgg de.
Jox ma addiya Serigne Saliou.
Dama la koy jox.
Wax leen taar ba kenn du fi mel ni Yaasin. Muhammad yaar Abdoulaye Yaasin.
Waaye yow pusal nii, dama laa ragal. Waaye pusal nii, waaye yow sa ñaawaay bi man dama laa faale. Xaama dugg si waa Techno Techno bitigu Techno baa ngi nii. Eh, soo amee fi taxawal xaar ma. Addiya Serigne Bamba, waa Techno. Samsung laa jaar de, waa Samsung toj nañ ko de. Yee, barki Sëñ Bamba, waa Samsung toj nañ ko de.
Waa Karbon ak lu waayun teg sa xaalib da ngay taaro sa taarub taar Yaasin. Yàlla waa figurun teg ca Maalik teg ca Najurun ña ngay tafi jant ngir janeeri Yaasin. Inaanata ko say mata yaari maamam ñi lee di leer ya daa wer loo fa Yaasin. Ma wax leen tey ni Yaasin mel ci zaahir ma tudd fi ngën ji mindeef tudd Yaasin. Sangub yoonel yi mooy Yaasin ci baatin, sangam nga fa moom mindeef du ko xam fa Yaasin. Waawul ba ne kongo te yaramam du laal weñ, sewul ba ne laa mbax ak jub ne Yaasin. Loxoom yu salab yu sellu yu Yàlla fuddën jawaaram yaay nduroog soorooru Yaasin. Weetam dafa jant mbiram dafa sew ni xereer lasul noojul le xam ya ne laas fa Yaasin. Te xar kanamam ba day saf weeru badarin jaxam ba di wandeelu far di melaax fa Yaasin. Te paasam yaa nga mel ni woro su deewul di leer leeri tey ba dar ñi ku kaari Yaasin. Le xam yi ratax di mel ni ki feer yi ñuy diw te yéene ni lépp mel ni ki yu saa Yaasin. Ma dellu fi waa xibaar ya ma xam ci Yaasin, ma ne fu la lem nga neel ya ma gis fa Yaasin. Fu la jaak fay ndam ya ma xam ci Yaasin, gisee fu ko ci Adama maami Yaasin. Fi ndam jama xam du jàkko du reet du saalit.
Xanaa kontaan rek, Modou Mbaye.
Yaa ngi ci wàccaay.
Waaj rek jëm Touba, ndax Sëriñ Bamba rek la, kenn du moom. Barke yonent bi.
Lu mu la def?
Takk nañ.
Lu mu la def?
Xanaa defar ma rek ba tax àdduna bëgg ma, ñëpp bëgg ma. Barke yonent bi.
Ku la gis da lay bëgg.
Waaw, loolu de am na moom. Moo ma defar de, defar ñëpp nag, képp kuy murid, ñun ñuy toog Sëriñ Bamba rek moo ñu ñor.
Yaasin borom yërmange maanum jale Yaasin. Su defoon lamba yow jale Yaasin, yaa di sambër labal ndor nga yaa ban Seex Bamba Yaasin. Su doon woote maa la jox sama karti xol bi da yow say kandi daani na.
Kii nag ndaanaan la, ndaanaan yombul. Nekk ndaw bëgg Serigne Touba doy na lu ne, te moo gën a riche lu ne. Sant nañ la de, di la gërëm bu baax. Baay Daaru la te taalibe borom Cerno la, taalibe maam Cerno Ibrahima.
Waaw, borom daaru.
Borom daaru.
Waaw.
Ragal dëkku fa.
Déedéet.
Ndaama la de, ndaamal daaru la ko waral ak a yéeme.
Waaw, borom pencum boppam bi.
Ba demewul noonu de.
Déedéet.
Fu mu taxaw mooy
Barki Serigne Touba Mbacke, góor yàlla.
Ma axlin wa sahbin alay ma faf taxawlu te sopp Yaasin. Yaa sooda, yaa sooda, yaa sooda,
Naka waar?
Sant Fall.
Naka màggal gi, wàccaay Yéen a ngi ci.
sant ko tedd gi bu baax kay. Waaw, ñooy si de.
Nu ñu war a demee? Lu bàyyi lu Cheikh Modou Kara digle.
Waaw, sëñ bi li mu wax, ndigal mi mooy lan? Mooy bàyyi loo xam ne lu bon la te jëf lu baax. Koo tane di ko dimbale te Yàlla tax, ngi jëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Su ngeen dégloo, su ngeen dégloo, su ngeen dégloo, su ngeen dégloo, su ngeen dégloo.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Modou Mbaye, di rafetlu sa liggéey. Vraiment ni nga taxawee, taxawaay bi nga taxaw ci màggal gi, àdduna yëpp kontaan nañ ci. Parce que murit laa rek doyul, da ngay jëf li tax ñu xam ni murit nga. Te wax dëgg Yàlla yaa ngi koy jëf. Ku la seetaan ci TikTok bi ak internet bi ak télévision yi, vraiment yaa ngi bay sa waar. Waaw, sëñ Touba nag, comme li nga wax rek, maanaam mën nañ ni defal nañu lépp. Parce que xam nga boo juddoo ci doon murit, sa baay doon ko, say maam doon ko, xam nga. Voilà, boo juddoo ci yoon boobu nga leen di fekk rek, xam nga day mel ni da ngay nekk ci montagne buy dox. Donc moo tax màggal gi instant bi nii, barki démb damaa taxaw sama balcon, gars yi di def caravane, may doog a yeew ay 11h. Modou Mbaye, ma taxaw ci kaw di jooy, barki Seydina Mohamed. Ma taxaw di tuur xéwal te xaw ma lan moo ma jooyloo. Donc affaire yi day kawe daal, day doon dimension yoo xam ni waaw, yow doo mën a comprendre lan la exact quoi, comprendre nga. Modou Issa, xam ne sunu maam sëñ Touba da koo seexal. Maam Mor Barane Gueye, Serigne Touba da koo seexal, dafa bokk ci seexu Serigne Touba yi. Bi sëñ bi di yónnee barsàq, moom moo dem. Lu garaaw laa lay wax nii, loolu nag foofu laay yem. Après da ngay dem sam papa, waaw, moo ngeen teg jaar fa.
Yaasin ci baatin sangam nga fa moom mi ndéef du ko xam fa Yaasin. Waawul ba ne kongo te yaramam du laal weñ, sewul ba ne laa mbax ak jóob ne Yaasin. Loxoom yu salab yu sel.
Màggal gi ñu ngi koy waaj.
Naka liggéey bi ak màggal?
Ñu ngi ci kawam.
Mi ngi dox.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yan ban genre tissu moo gën a jar ci période bi?
Cotonnade bi, double largeur bi ak kii bi, cocaïne bi.
Ok. Mi ngi dox bu baax, macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant Amiin yaa rabbi.
Yàlla na saa borom yokk. Yàlla na gën a dox. Kontaan naa. Looy wax, looy yebee sa nawle jigéen ñi ci màggal gi?
Ah, xanaa ñu préparer rek, suñ demee jàpp si liggéey bi, santale borom bis bi bisam, parce que loolu la santaane.
Bëgg Fàllu ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede, dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bëgg Fàllu ni mu neexee, Modou, ku ko dundul du ko seede, dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete.
Lii nga wax sëñ Fallou.
Bu di Mam Fàllu bëgg na woma woma nax ma ci moom, nangu na li ma wana tax ma dëddu sama àdduna bàyyu mbeeno bëgg na.
Dollil waay.
Waay Modou.
Du ma la bàyyi, barki sëñ Fallou, du ma la bàyyi. Eh, nga ni li nga ma waxaatal.
Fu nekk dem naa fa, lu ñu wax ma ni yow la, jaral nga ma lu ne Mam Fallu.
Ngoram gaak maandoom gaak bari bayre am jom, yaram gaak taar ba ñoo booloo fa Yaasin. Su doon ab kuur su man tekk naa ci Yaasin. Borom yërmaange maanum jale Yaasin. Su defoon lamba yow.
Xale bu ndaw boobu ngeen di dégg ñu naan ko le jeune bijoutier, maa ngi ci palaasam. Dara indiwu ma fi, taalibeem rek ma fi indi, barki Serigne Saliou Maxa Ndoy borom Pikine. Jóge nañ ci benn bërëb, ñëwaat ci yeneen bërëb. Mbokk yi, ñu ngi ci fay fii nga xamante ne mooy place Maxa le jeune bijoutier. Dégg ngeen turam. Li tax ñu am sañ-sañu ñëw fi, taalibeem la. Li tax ñu am sañ-sañu ñëw fi, bëggam Serigne Touba mu wane ko, ñu gis ko fépp ci lépp lu muy nekk, liggéeyal Serigne Touba rek ci la nekk. Moo waral ñu ñëw fi waxtaan ak moom it ci màggal geeg wàccaay gi. Ñu xool Sénégal bi may dugg déjà ci sa place, damaa fekk ñu woote safar ci bunt bi. Mu mel ni Sénégal bu weeru safar tëree dafa mel ni dañuy xabtalu.
Waaw, loolu du ñun, sëñ bee ko liggéey rek. Te bi mu koy liggéey xamoon na ne nii lay demee. Mu dimbali ñu ba ñu fekkee jamono jooju. Mais dafa neex Modou Mbaye. Mais sëñ Touba dund ci dara.
Métit gi la dund.
Metti lu metti la.
Waaw, bàyyi ñëw bànneex bi. Daf ñoo yërëm Ahmadou Bamba. Mais nag bu nit ñi fàtte neex, bu nit ñi topp neexit bi, topp neexit bi, topp neexit bi ba fàttale Sëñ Tuubaa daan dund ci digganteem ak sunu borom. Dafa am solo. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal boromam ba Yàlla fay ko lii tey.
Waaw. Tey bu ñu xoolee ci wàll wi ngeen nekk, muy ci wàllu njaayum or, tey bu ñu jógee période màggal, naka la liggéey bi di demee?
Waaw, moom laa lay wax rek. Xam nga ci bitigu or bi nga dugg, mooy boo duggoon ci tisi bi bàyyi ko.
Voilà, jóge ñoom jeexal na.
Voilà, loolu laa lay wax. Muy neexit gi bu muy neex ba ñuy fàtte lu ñu Bàmba defal. Ah, xaw ma ñeneen ñi de, mais man li ma ci am ci bénéfice lépp soxlawuma ko. Barki Sëñ Fallou fa.
Lépp ci màggal gi la.
Barki Maam Cheikh Fall fa.
Gis naa la màggal dof ngay nekk, doo sol benn yére ngay
Waaw, loolu sama problème la.
Màggale da ngay changé.
Lii nga sol laay sol.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa, doo sumee dama lay gis.
Man lijjantiwuma ko.
Sëriñ bi rek ngay topp.
Non, man su may màggali Touba, barki Maam Cheikh Fall, su ma yeggee jam ñaajo laay changé suma ruu, ànd ak moom dem Touba. Su may ñibbisi solaat sama ruu Ndakaaru dugg ak moom.
Ndax ni sëriñ bi bëggee nga bëgg duggee.
Mais Modou Mbaye, yow doo ngaaka, man du ma ngaaka. Doo seer. Bari ngay jasneer, mais benn du dem Touba. Bari naa jasneer, mais benn dem Touba. Pourtant am na ñu yóbbu conteneur jasneer. Waaw. Daa am loo bëgg. Di ko saako ji. Munoo toog sa sëriñ mu sol jasneer, nga sol jasneer. Sa sëriñ yor simple, nga yor iPhone 8.
Waaw, wala 13.
Waaw. Ba pare sas bi bu ñëwee da ngay xaar. Baaxul ci taalibe.
Déedéet, du taalibe.
Waaw.
Taalibe day jëf.
Da nga war a uti.
Ndeysaan.
Ba uti da ngay toroxlu. Di Cheikh Ibra. Boo ñibbee doon noble. Ahmadou Bamba fa mu dem yëpp dafa toroxlu. Mais bi mu ñibbisee Touba xam na ni waaj ñëw na. Jarul laajte.
Nu ñu war a demee?
Cheikh Ibra la la daan sol.
Waaw.
Lu ñuul kukk.
Waaw.
Li tax mu ko daan sol, xam nga la la? Bu tilimee doo ko gis.
Nelaw naa de.
Waaw, mais Sëñ Touba nag mooy noble. Sëñ Touba mooy noble, lu weex tàll lay sol. Bariwul tache.
Déedéet, amul poos.
Waaw, mais lépp fii la. Nit bala muy xëy suba naan nit sama xarit la, na tëdd lu mat 50 ans. Su ko mënul, na tëdd lu mat 5 heures de temps di science ci digganteem ak kooku, ci lan ak lan ak lan lañ dund ba tax mu naan sama xarit la. Yow suma waay nga.
Waaw, yow suma Déedéet.
Ngay liggéey, du ma la gis, doo ma gis. Mais yow sa jëm bopp xam nga ne sama xarit nga.
Waaw, Dëgg la.
Parce que lu ñu dund la man ak yow. Muy dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ak ñeneen ñoo xam ne duñ fi taxaw di wax seen tur.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp nag ñu mboppandoo ko.
Waaw, dëgg la.
Ci Non, ci ay mbedd yow.
Jàmbaar nga. Ci lu ne.
Ci ay mbedd ba Sen TV. Ba 2S. Ba sa yëfi bopp bii ñëw.
Waaw, incha Allah.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw, barke Serigne Touba.
Waaw, mais loolu noonu yëpp escalier la quoi. Jaaroo ascenseur. Bécaye sa baay. Mais taxul nga doon Modou Mbaye. Bécaye mooy Bécaye. Waaye Modou Mbaye mooy Modou Mbaye. Am na yëre boo xam ne boo ko solee, solo yëre Bécaye yow. Yëre Modou Mbaye nga sol. Mooy lii tey. Sa papa mënu ko. Liggéey na ba bàyyi. Ba jël retraite. Mais li nga am amu ko. Modou Mbaye, am nga mafia Pikine. Am nga mafia Diamaguène. Am nga mafia Sacré-Cœur. Am nga mafia biir Palais. Am nga mafia Touba. Am nga mafia Tivaouane. Am nga mafia Diamalaye. Am nga fépp mafia. Pourtant sa papa amul loolu. Waaw. Mais jàmbaar la nag, taalibe Seex na Seex Saad bu la bu ci feer. Nga jur doon taalibe Afia. Moo la may Afia ji nga am, moom ngay dundee bàyyi.
Bàyyi Serigne Bara ak Serigne Fallou. Kokoy Maxa, le jeune bijoutier.
Su màggal gi jotee, dana rey xar, dana rey bëy, dana rey nag, dana rey gëléem, terale ko bokku taalibe bi, bu doyul mu dolli cub. Jërëjëf, jërëjëf di Tuuba Jurul, Tuuba Xelkom, ma ne Tuuba Mermoz, jënd Tuuba kwa jumaa ja. Waaw, bu ànd ak jamono ci biir jamono.
Dafa waroon di yaram dama nar gaay jàngul ñu xam boroomam, di nettali ay jalooreem, di sulli ay ndam, di waxar baax yu tax ñu xam boroomam. Kuy tëkkale Sëriñ Tuuba ak sëriñam dafay nar. Biro ba fa Ndar moom rekk a signé woon fa Yaasin. Ne leen Bamba la ilaha illallah.
Bamba la ilaha illallah.
Ne leen Bamba la ilaha illallah.
Bamba la ilaha illallah.
Wiiri wiiri jaari laari.
Wiiri wiiri jaari laari.
Lépp ci Sëriñ Tuuba lay mujjee.
Lépp ci Sëriñ Tuuba lay mujjee.
Waa léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fa daan. Bamba ak nasaraan ndimbal wari.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan maa yomba.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan Karambasar.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan ndaw mi.
Suñu yaay ayaaloo moom moo fi nekk. Day jaay cheveux, day jaay ay yëfu jigéen, day jaay diw, am na ay gamme yu baax, day jaay aussi ay parfum, ah lépp lépp loo xam ne jigéen da koy use, da koy jaay. Kii nag man li tax ma am sañ-sañu ñëw fi, moom taalibe Sëñ Fall la benn, ñaareel moom suma yaay la, ndax moom ak suma yaay Mbaaya am na loo xamante ne ñoom ñoo ko bokk te ñoom xam nañ ko.
Ndax sëñ bi ba may doon tu tànk am 6 at, sama ëmb moo demoon màggale ji, ñu ne ma doo dem. Boobu 5 at la am, loolu yàgg na. Sëñ bi ba may njëkk a jël Njaga Njaay di ko maye, mi ngi nekk 2007, ma fay Njaga Njaay bi 325 000. Li ma des sama capital matul 125 000. Kon xam ni kenn du sëñ Touba, kenn du sëñ Touba. Li ma defal nag moom, wallahi mënuma koo wax. Li ma defal bari na, li may li parce que defuma ko woon pour mu fay ma, waaye li ma fay bari na. Li ma sëñ bi fay, waaw, defuma ko pour mu fay ma, waaye sëñ bi li ma fay dafa bari trop. Barke sëñ Touba. Yee, kenn du sëñ Touba. Gisoo si bunt bi dama commencé màggal. Xanaa gisoo si li ne si ba ngay dugg, gisoo bagage yi? Kon yaakaar naa ni man li ma sëñ Touba defal bari na. Safar gi nag léegi dañ ko yóbbu Touba, ndax ñun depuis sëñ bi ba mu joxee ndigal ba léegi dañ ko yóbbu Touba. Ah, yow sa papa ñëw na fa sa màggal ga, ñëw na kër ga ànd ak mbay, ànd ak sa frère, ñi ñëw fa sa kër ga. Benn lañ bàyyee, sama mag la, man maay sa yaay.
Bambala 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 ila illallah.
Bambala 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 ila illallah.
Ci Yàlla Bambala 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 ila illallah.
Bambala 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 ila illallah.
Bamba neex nanu ñun te noo ngi koy neexal.
Serigne Touba rek ci xol, leneen daja xajatul.
Ahmadu Bamba ku mu saf ajana ngi lay teeru.
Serigne Touba rek ci xol, leneen daja xajatul.
Yàlla ko jiital fa Xadim, tuddee ko Ahmadul Xadim.
Serigne Touba rek ci xol, leneen daja xajatul.
Raw na Adama ki doom, Sëriñ Bamba raw na ku ne.
Serigne Touba rek ci xol.
Dem ci naari di ñëw.
Serigne Touba rek ci xol, leneen daja xajatul.
Ku ci bañ Sëriñ Tuuba foo mën a.
Jërëjëf.
Ku newul yawa dunu saf Ahmadu Bamba yawa yow.
Yàlla ne ko yawa, Yonent ne ko yawa, ku newul yawa duñu saf Ahmadu Bamba yawa yow.
Ku noot gaynde noot segg ak ma fër dàq ñi mu daw, du soowoo ki bay noppil te wey, Yàlla gis na la.
Yàlla ne ko yawa, Yonent ne ko yawa, ku newul yawa duñu saf Ahmadu Bamba yawa yow.
Ku noot gaynde noot segg ak ma fër dàq ñi mu daw, du soowoo ki bay noppil te wey, Yàlla gis na la.
Yàlla ne ko yawa, Yonent ne ko yawa,
Yombul la Yàlla fekkee loola, ndax yow mii ak kii taxaw, ku si nekk xamoon na koo xam ne fekke woon na ko daaw.
Waaw.
Te ren fekku ko fi. Te kooku it ñàkku chance ba tax mu ñàkk koo fekkee. Yàlla la neex rek mu defee la ko bëgg. Kon bu ñu Yàlla mayee fekkee ak tal, li ma la ko waxee sànq daaw, sa waay woon na ma ne ma dañ fi bëgg a ñëw. Ren it mu fekkaat ñu fi. Kon dañuy njëkk a wax ne alhamdulilah. Te baatu alhamdulilah googu moom la sëñ bi santaane. Ñëw leen ngeen santale ma Yàlla. Te Yàlla moo ne bu ngeen ma santee ma dolli. Te yonent bi nee na, waaw, yonent bi dana waman laa yaskuru qalil laa yaskuru kasir. Mu dellu waxaat ne waman laa yaskuru naasi laa yaskuru laa. Waaw, parce que it ñun cant doo nga ñu fi bàyyi. Tey ki la gën a bëri la tey moo la war a mën a gën a sant.
Wiiri wiiri jaarin laari.
Wiiri wiiri jaari laari.
Lépp ci Serigne Touba lay mujjee.
Lépp ci Serigne Touba lay mujjee.
Waa léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fa daan. Bamba ak nasaraan ndimbal wari.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan maa yomba.
Gis naa sëtu Cheikh Ibra, gis naa sëñ Fallou bu jigéen, barki borom Touba. Mbokk yi, béggewaat nañ leen. Bii moo doon seen beneen numéro bu seen émission safar gi. Ngeen gis ni muy demee saa su nekk rek, sénégalais yi ku ci nekk di jëf, ku ci nekk di joxe li nga xamante ne moom nga am ngir ñu àndandoo waajal benn bis bi nga xamante ne moom la sëriñ bi wax ñu santale ko ci saa borom. Bantamba TV la, Mamadou Mbaye ak yéen ak équipe bu mag bi, Mame Cheikh Lex, Petit Mbaye, Pape Modou Mbaye, Ahmed Sidibé, xale yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Asi Gaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko bëggee. Suba dina teew ñu àndaat incha Allah ci liggéey bi. Mbokk yi, ci beneen numéro, tey Pikine la woon, suba ñu changé dem Ndakaaru, dem xoolaat feneen fu taalibe yi nekk, ñu joxe wax seen kàddu ci sëriñ bi, waaye joxe seen jëf ci màggalu Touba ila Touba.
Bamba nasaraan karambasar. Bamba nasaraan ndaw me. Bamba nasaraan ba wiiri wiiri. Jinne ya fa ne woon dañoo mujj jébbaloo.
Liggéeyal Sëñ Bamba, liggéeyal Sëñ.